Ki mooy Aliou Afia. Aliou Afia, dama bëgg yow nga xam ne que yaa ngi fii ci kër Sëñ Abdoulaye Diop Khass di dundal liggéey bu baax a baax. Nga xam ne que Baye Fall nga ci liggéey bi, jëwriñ nga ci, te am nga ci Pastef, te liggéey bi ñor na la. Léegi ñu gis fii ni muy demee ak corona bi. Ni gis na ne ubbi na ne état sanitaire bi, te fii problème bi ngeen amoon mooy problème mu nit. Am ñeneen ñu am problème mu gisi nit. Yéen ngeen di xool nu ngeen wàññi seen nit mënul nekk. Tey affaire yi ubbiwaat na carrément, ñëpp dellu seen activité. Nga xam dañuy continuer moytu lu ñu war a moytu rek, mais dugg ci biir. Wan ñu fii ni muy demee, fii mooy lii ak lii mooy loolu nga nax tey.
Waaw, salaamaaleykum maam Cheikh, maa ngi lay ziare, di am mbégte, contentement, te di ñaan Yàlla na réew mi am jàmm. Di ko ñaanal xalif général des mourides, suñu borom yàggal ko, yàggal fi suñu waajur yi, yàggal fi suñu yaakaar tey ëllëg, Serigne Afe Mbacke Fallilou, Serigne Baara Afe yëpp, suñu borom saxal ko fi. Di ñaanal it sëñ Ablaye Diop Khass, nga xam ne tey ci ginnaawam lañ nekk. Di ñaan suñu borom wéral ko, guddal fanam, ndaxte li nga wax rek moom la ñuy dund. Ndax problème mu place ba tey dañ ko am. Ndax mbedd bi mu ngi nii, nit ñaa ngi toog ci mbedd bi, ñii ñu ngi ci cour bi, ñii ñu ngi ci terrasse bi, parce que amuñu place. Xëy na nit ñi amoon nañ problème mu personnel jamonoy mbas mi. Mais ñun ba léegi dañu am problème mu place pour fu ñu teg nit ñi. Waaw, boo xoolee fii ñu dugg, ma woon la salle bi.
Ah, ñu dugg kon. Kii mooy Aliou Afia ak ñi sonn, ak ñi sonn. Waaw.
Donc voilà. Fii mooy salle bi.
Salle bi, waaw.
Fii la ñuy dalale ñenn ñi. Ñenn ñi nga xam ne sonn nañ ba mënuñoo toog sur place. Dañu leen dugal ci salle bi. Tëral leen, matelas yaa ngi fële ci ginnaaw. Am na ay matelas.
Di bu laajee fanaan tamit day mën nekk.
Waaw, si nit ñaa ngi fanaan, parce que am na ñoo xamante ne dañuy jóge ba Mauritanie, ñii jóge ay Ndar ak Gambie, Niger ak fii moom dëkk bi fu ne la nit ñi di jóge di ñëw.
ay Gambie,
Donc am nañ tamit sécurité boo xamante ne ñi fi fanaan dinañ leen bàyyi sécurité boo xamante ne ñoo yor seen sécurité fii ci kër gi. Ba tax na heure bu ñu ñëwee, matelas yaa ngi fii. Ñoom dañuy ñëw rek indaale seen lalukaay pour mën a am fu nu fanaan bu nu tëddee guddi gi. Mais nag bu ñu xëyee moom, toujours moom mooy dañuy teel a yeewu, parce que nit ñi dañuy fajaru.
Dañuy fajaru, am na ñëw ay 4 heures du matin.
4 heures du matin mu ngoog, voilà. 3 heures, 4 heures du matin pour mën a teel a am numéro. Donc ñooñu tam bu ñu ñëwee dañuy teel a dugg ci kër gi balaa ñeneen ñee ñëw, ndax bu naajee tuuti rek dootoo am foo toog.
Dootoo am foo toog.
Voilà, boo xoolee cour gi, ñu dem ma wal.
Ñu dem. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kii mooy Aliou Afia, fii mooy cour bi.
Waaw, nit ñi sax dañoo jëm julli ji na waxtu julli bi moo tax.
Waxtu julli bi.
Mais bu ñu agsiwaatee fii moom doo ak ñiy daw caméra gi, voilà.
Waaw, ak ñi daw caméra bi
Waaye bu ñu julliwee ba dugg si moom, donc dootoo am place foo taxaw nii.
Moom ñëpp xam nañ ni muy Parce que ñun bi ñu caméra yi, au lieu que yoruñu caméra caché, dañuy gis rek commencé moytu.
Voilà, donc cour gaa ngi nii. Voilà, mu ngi noonu.
Ngi jëm côté arrêt ba.
Voilà.
Pour caméra
pour mën a pour caméra mu ngo pour mën a moytu. Donc fii la ñuy dalal ñenn ñi nga xam ne ñoom toujours ñoom dañuy nekk en retard. Parce que ñoom Waaw, fii nag fii la ñuy mooy magasin bi nga xam ne mooy def garab yi.
Moom lan la? Garab yi.
Waaw, fii mooy magasin bi nga xam ne Youssou moo fi nekk. Moom moo gérer lépp loo xamante ne mooy garab.
Garab.
Su sunguf seeg yi nga xam ne daal ci wàllu traitement maladie. Waaw, maladie, traitement yi leen defal yëpp, garab yi ñu leen koy defaree. Fii lañ leen koy, fii lay jóge. Youssou mi mooy paqueté lépp.
Mooy paqueté.
Defar nga xam ne bu sëñ bi consulté, jox ñu ñun ñu traité, kii jox leen seen i garab.
Kon Youssou, may ma ñaari kàddu, xar ma ñëw.
Waaw, ay ca.
Waaw Youssou, pardon, asalaamaaleykum Youssou, yow daal kon mbirum garab gi yaa féete foofu.
Waaw.
Te gis na ne garab yi gars yi dañuy suur di daw mu tàng jër, yow noo koy affronté?
Waaw, mais noonu la, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Di julli si yonent bi. Sant sama ñaari waajur. Di sant sëñ Ablaye Diop borom xaas. Mi nga xam ne lépp moom la. Waaw, xam ne ñun ay ndaw lañ rek. Waaw, ndigal la ñuy wéyee rek. Ndigal moom jëfee rek. Waaw, man daal loolu laa am lu ma ci sànni ci ay kàddu. Suñu borom dafa ñu tawfiix. Dafa ñu tawfiix ak taysiir.
Garab yi amul heure bu date bi jeex ak yooyu wala?
Garab bi.
Waaw.
Ah, maanaam ci gàttal daal dama ko mën a tënkee daal. Lépp daal mu ngi ci loxo sëñ bi rek.
Mu ngi ci loxo sëñ bi.
Waaw, moom moo suñu jëwrin, moo suñu kilifa.
Garab yi gis nañ dafa fort ba pare nga affronté ko, du la wàññi dara yow?
Waaw, mais noonu la, puisque lu baax yombut.
Lu baax yomb.
Waaw, noonu la mbir mi demee rek.
Garab yi baa du manqué léeg-léeg?
Non, luy manqué bëriwul nag, puisque lépp jël na suñu matuwaay ci lépp. Nga xam ne képp ku fi dugg rek, ci kàttanu Yàlla, li nga fi ut si di nga ko am.
Incha Allah.
Waaw.
Jaajëf kon.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Aliou. Ah, kii ngi nii, sëñ Aliou, kii mooy kan? Présenté ko.
Mooy Sidi Wan, moom la naan boole nan la nag Sidi.
Waaw, kii moo chargé ci wàllu xaalis.
kii wala
Waaw, moom mooy encaissé xaalis bi.
Voilà, mooy noonu.
Ak tamit yónnee bagage yeeg yooyu.
Yónnee bagage yi.
Ay ni leen ko utiliser.
Extérieur niñ ko
Waaw, gars yi xam na Sidi moom laa naan moo gën a siiw sëriñ yi bari ah. Sidi Wan.
Voilà, donc ñu dem wala cabine gi.
Kii mooy Issa ma koy wax.
Waaw, kii mooy Issa Diakhaté.
Issa Diakhaté.
Moom moo chargé rappelu maladie.
Rappelu maladie.
Comme fii dafay bari nit.
Issa, waaw.
Voilà, comme fii dafay bari nit. Donc pour ñuy rappel.
Waaw.
Donc Issa moom muy ci taxawu.
Waaw, moom moo naan Baye Mass.
Voilà.
Docteur.
Yuuxu yooyu ngay dégg.
Aliou Afia.
Voilà, man sax dama naan il faut
Léegi bu rappelé ku dem wuti ndekki jeeg yooyu moom nu muy demee?
Waaw, moom laay wax, maa ngi naan sax xam naa est-ce que duñ ko utal benn genre micro bu génn jëm ci biti ak haut-parleur.
Non, loolu moom jaru ko. Loolu moom jaru ko parce que dama ko tàmm.
Parce que dama kaa mujjee yërëm. Ba nga xam ne baat bi moom waaw doy na waar, mais moom it jàmbaar la. Parce que fii mu taxaw, bu sàndeekoo moom, gars yi dañuy dégg carrément.
Dañuy dégg carrément.
Waaw, dañuy dégg carrément. Moom mooy Issa, moo féetee fii ja di rappel maladie pour ku ci nekk ñu mën a toppante normal, sans bruit, sans coow, parce que maa la fi jiitoo jiitoo ma fi. Donc moom ku ñëw moom day noté, bind la ci liste, nga ne ci liste bi toppante. Su ko defee ñu leen di rappel benn par benn, bruit bañ a am, dérangement bañ a am quoi, voilà.
Ah, jeex na. Kon ci biir nag ku fi nekk nii? Waaw.
Mbër, sëñ mbër moo fa Mbër ak.
Mbër. Fi dina xaw a la salaam. Ki mooy mbër borom soxna si. Ah, kii baax eh Moussa ah ki mooy mbër. Xar ma Baye Mass, kii mooy mbër.
Damay nuyoo rek de, amu ndigal.
Waaw, mbër, waaw, mbër amul wax.
Jaar naa leen.
Kon fii moom fii la ñuy suure wala?
Waaw, fii de suure fi am moom. Suur rek.
Mooy nit ñi ragal daal yi saf saf bi.
Waaw, suur sang moo fi am.
Suur sang.
Waaw, yooyu de moom moo fi am fii moom.
Kon daal kër xaas daal moom jàmm ak salaam.
Waaw, lépp jàmm.
Organisé wu nañ daal.
Jeex na tàkk, gis nga kay nu mu demee yow.
Waaw, gis nga.
Waaw, kon jeex.
Maanaam ñi ñaxtu naan mënu maa jot ci kii bi, lu ñëpp bëgg a mel noonu quoi.
Ah mais Cheikh nag, xanaa chaque jour booy ñëw di gis sëñ bi, bu yàggee xanaa nga toog nag, ko am jot kay baaxul.
Waaw.
Waaw, sëñ daa war a jafe.
Da war a jafe. Kooku mooy mbër Kaamil Omar ah.
Waaw, Omar la, Omar, Omar.
Mais ma doon xam lu bëgg a indi lu indi turu mbër, lu ko indi.
Cheikh, man dañ maa joxoon ndigal pour ma nuyoo, nuyoo naa rek.
Waaw, moom mooy Moussa. Moom di Moussa Diop. Di rakk ci sëñ bi. Nga xam ne moom it lii ñuy def nii. Moom it moo mu màcc si lool. Waaye moom it jiital ñu ñun ay rakkam, nañu doxal leen ma topp seen ginnaaw.
Ah, macha Allah, Moussa depuis 2017 ah.
Waaw, yàgg na loolu, yàgg na te lu dul dëgg du yàgg. Wax dëgg Yàlla, lii moom boo ko gisee xam ni dëgg la, ndax gis nga mbooloo mi. Waaye dañuy dollee sant. Waaw, ba ñu jiitalee suñuy rakk ti wan leen yoon wi. Wax dëgg Yàlla, ba ñuy def li comme ñoom lii ñuy def ni, dañ koy sante Yàlla, ndax liggéey bi lu muy gën a dem rek ñun ñi gën a bari, ñun ni dañ ciy am fierté.
Macha Allah.
Ndax dañuy xam ni liggéey nañ ko. Waaw, dañuy sant bu baax. Yow it di la gërëm. Wax dëgg Yàlla, di gërëm sa caméraman tim. Waaw, di leen Yàlla, gërëm Tektal TV tim, wax dëgg Yàlla.
Gërëm Tektal TV.
Waaw, macha Allah.
Yow yàgg na depuis 17 ans.
Waaw, depuis 17 ba léegi te dara ñaawul.
Te dara ñaawul.
Macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Sëñ Ablaye nag moom dañ koy ñaan a gudd fan ak wér rek, ndax Yàlla xam ne man mënumaa wax ci moom. Ndax su ma waxee sama xol day fees.
Macha Allah.
Waaw, loolu moo tax yow sax war nga cee xam dara. Macha Allah daal, yàlla na Yàlla defar lépp rafet rek. Waa ci barke Alxuraanu Karim. Kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Bi may ñëw, wallaahi mi ngi nii. Bi may nii cëpp si kër gi, moo ma dalal moom ak Aliou Afia mi. Ma ñime ku ñu dee nag da ngay ñime. Te ñoom ñaar ñii lépp ñooma. Wallaahi su ma amee fit ba taxaw di woote, sama baat di dem ba ca kaw, ñëpp di ko dégg, client yi di ko dégg, mu naan ma teen ñu la wutal sonorisation, ma naan ko jaru ko. Ñoom ñoo tax. C'est grâce à eux. Moo tax man maa leen di ñaanal yéen tamit. Liggéey bi ngeen di def, yàlla na leen ko Yàlla fay si barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Ok, wa salaam.
Jërëjëf Aliou.
Waa kii moom waay sigil nag.
Waaw.
Waaw, moom nag ndeysaan rakku Sidi Wan la, gis nga ko nuñ nduroowee ñoom ñaar.
Waaw.
Waaye moom it Yàlla dafa dogal mu nekkoon malade di faju.
Ndeysaan.
Waaye dafa dem ba yëg alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Moom it ñëw toog ne faw ma am loo xamante ne dama koy féetewoo.
Ci liggéey bi.
Waaw, mais moom nag liggéeyam xam nga daa taw féexe.
Dafa taw féexe.
Ndax comme gars yi des fois dañuy bëgg di naan lu tàng.
Waaw.
Moom daal mu féetewoo di fu ataaya jeeg café geex yooyu.
Ataaya jeeg café geeg Yooyu noonu.
Moom du ko wàcc.
Ah, nu mu tudd?
Acca jox ko mu nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di siyaare waa Tektal TV. Di leen siyaare bu baax a baax a baax. Di wax ne dañoo am kontaan bu baax bu baax a baax. Di ñaanal sëñ Ablaye Diop borom xaas. Sëñ borom yàggal ko fi lool te wér.
Amiin, amiin.
Ci barke borom Tuubaa. Di wax ne rek liggéey bi ngeen liggéey moom, macha Allah, rafet na. Leen ñaanal rek xéewal rek ak gudd fan. Di wax ne rek damay sant sëñ bi bu baax a baax a baax.
Da nga fi doon faju te gis nga fi lu kawe njort.
Waaw, macha Allah. Koo xool ne li ma meloon ak léegi moom fi mu ne nii alhamdulilah. Waaye sëñ bi daal moom, awma fayam, ma koy bàyyee suñ borom ak maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Ci barke borom Tuubaa.
Macha Allah. Rakku Sidi Wan, tur bi nan la?
Modou Wan la.
Modou Wan.
Waaw.
Waaw, yàlla na jàmm yàgg.
Moom daal moom faj aajo moo ci gën a gaaw, lu mu wax boromam mu ne waaw, dafay dimbale ci lu gaaw, mat naa xam ci xarnu bi xaas.
Xaas.
Sa waay du ne waaye keneen, sa waay du xaaj jëm feneen, dee du la ñam di ñam keneen, sa faju war na àdduna xaas.
Xaas. Kenn du xaas.
Kenn du moom.
Kontaan nga ci moom.
Tektal TV sa kaw ci kanam.
Tektal TV ca kaw ca kanam. Modou Wan ca kaw ca kanam. Jërëjëf. Jërëjëf Aliou. Jërëjëf, maa ngi gërëm bu baax tamit Mbasu Diop, Mbasu Diop di ko bëgg Tektal, Mbasu Diop. Arona, yow looy wax ci sëñ Ablaye Diop Khass ñaari?
Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni nga ko waxee, sëñ Ablaye Diop Khass, depuis ba ñu nekkee fële, yaa ma gën a xam. Aussi yàgg nañ ko suivre. Voilà, ba Yàlla dogee ne xam nga après ba ni ñu ñëwee fii, voilà, pour ñëw xool si bagage yi. Voilà, dama fi ñëwoon ànd ak sama doom. Waaw, mais di boobu léegi maa ngi ci traitement bi. Voilà, ci traitement bi sama lañ nekk, mais wax dëgg Yàlla borom baax la quoi. Wax dëgg Yàlla borom baax la, nit ku am yërmande la, nit ku laa biir la aussi. Wax dëgg Yàlla bu fekkee rek wax dëgg Yàlla, waaye nag leen rek moo ci ndeysaan nit ñëpp xam nga. Seulement ndeysaan nit ñëpp xam nga. Après voilà, nit ñi dañoo bëri xam nga. Voilà, du yomb quoi.
Du yomb.
Mais nag wax dëgg Yàlla borom baax la. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla wér-gu-yaram ak gudd fan. Voilà, lépp lu mu séntu ci, voilà, ci mbir mi, Yàlla may ko ci.
Incha Allah.
Ok, yow tamit seen taal ñu ngi lay ziar.
Ah, yow moom
waaw, ginnaaw Yàlla ak yeneen xam nga bañ ko xamee, sama bu ma ko xamee, ginnaaw Yàlla yow aussi sama yow la quoi, yaa baax quoi.
Non, yow yaa Non, moom moo baax, nekk France di ma indil ay téléphone, di ma indil lu ne lu ne, di toppatoo, di ma conseil, defal lii sa émission bi nii.
maa ngi la siy ziar yow tamit aussi sa taal.
Arona kenn du yow, borom France, kontaan nañu baax a baax.
Fii nag.
Fii mooy waaw.
Secrétariat.
Secrétariat.
Waaw, fii mooy secrétariat gi. Service comptabilité. Cheikh a ngi nii.
Wàllum koppar bi, kii mooy Cheikh.
Wàllum koppar gi moom mooy bind tout ce qui est l'argent.
Cheikh Thiam ah.
Cheikh Thiam.
Cheikh Thiam.
Moom mooy bind lépp loo xamante ni xaalis buy dugg la ak buy génn. Ku ñuy wecceek.
Ah, xaalis day génn ah.
Waaw.
Ah, lu tax xaalis di génn?
Waaw, li tax xaalis di génn, xam nga sëñ bi day joxe ay addiya.
Ah, Code la, code la.
di dimbaliwaate. Des fois nit ñëw fi jënd ticket, nga yaakaar ne day faju si, fekk soxlaam la di si.
Soxlaam la, ndeysaan.
Waaw, donc da koy contacter ak Cheikh. Mu ñëw, Cheikh génnee, bind, joxe, jël numéro téléphone am bàyyi, après mu naan rendre compte sëñ bi. Mo loolu mooy waral xaalis di génn.
Xaalis di génn.
Waaw, kii nag mooy Cheikh, ñu bàyyi ko.
Cheikh, yow naka fii moom jàmbar nga ci liggéey.
Waaw, liggéey bi de ñu ngi ci kawam. Daal fii daal bureau bi Sidi Wane laa fi nekkal, moom la ñuy liggéey, moom ñooy liggéey fii man ak moom. Parfois yenn instruction yi day jóge ci sëñ bi jaar fii. Léegi nag ñun ñoo yor service comptabilité beeg ñiy fay ak xaalis bu war a génn, parfois bu sëñ bi waree décaissé ak yooyu yëpp ci ñun lay jaar. Même aussi lu jëm ci wàllu Europe ak lépp day jaaraale si ñun. Par exemple garab yi dem Europe ak yëpp, bu gars yi ñëwee ñun ñoo yor reçu yeeg yëpp yi war a dem ak yëpp daal ci ñun lay jaar. Waaw, loolu daal moom la ñuy def ci néeg bi daal, bureau bi loolu lañ fi def waaw.
Client buy ñaxtu naan bu mun maa jot sëñ bi, mun maa jot sëñ bi, yéen lay teg coono ngeen dalal ko yëpp nag.
Waaw, parfois moom ci ñun la ñuy jaar. Affaire dina xaw a metti nag, waaye dañuy jéem a demee xel rek, xam ni soxla moo demee noonu. Parfois doomu aadama moom bu feebaree, yow yaay am xel rek, xam ni kii feebar moo ko jàpp, nga dem ci ak xel pour jéem a xool noo ko jéem a dalal léegi yooyu rek. Waaw, xaw naa metti nag waaye Waaw, Ibrahima.
ay cas Ibrahima Diallo ak yooyu noonu. Ak Mohamed Sow États-Unis.
Waaw, gars yi Europe moom xaw naa metti ci ñoom loolu surtout, xam nga rek, mais da ngay comprendre, da ngay xam parfois soxla moo leen di toll foofu, parce que nekk ci àll aussi, feebar am soxla, xam nga rek, parfois nii foog ñun ñooy dawal tuuti compréhension, jéem a xam ni que liggéey bi mook loolu ñoo ànd. Jéem a xam ni seen soxla mooy loolu pour ñu jéem ci jàpp rek. Loolu daal moo tax ñu instant yi ñu ngi ciy kërti kërti bu baax daal. Waaw, mais sëñ bi nag moom jàmbaar la loolu, wax dëgg Yàlla, jàmbaar la, jàmbaar la.
Ñaanal leen ko rek.
Incha Allah, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Bàyyi ko suñu kanam ba ci kanam a kanam, incha Allah.
Barke Seydina.
Yàlla baax na.
Jërëjëf, kooku mooy sëñ Cheikh Thiam.
Waaw, kii Sidi Wane mooy ki ñu doon waxtaanal sànq.
Sidi Wane, waaw.
Waaw, moom ak Cheikh ñoo nekk fii.
Moom ak Cheikh.
Waaw, mais Cheikh moo yor bind bi.
Waaw.
Sidi moo yor lu ñu naan coffre-fort bi. Voilà, donc luy Waaw, moom ndeysaan, xam nga.
Bari kersa de moom. Sidi Wane.
Cheikh, nuyu naa la. Sant nañ bu baax.
Naka xéwal yi?
Sant rek.
Naka liggéey bi, yombul de wala?
Liggéey bu baax, yombul de moom, waaye dañ ciy nekk rek saa su ne. Waaw, ba Yàlla suñu moom def li muy def.
Yow daal amoo jour noppalu ah?
Ñun.
Amul heure, amul jour yow moom.
Non, non, amul jour, amul heure. Déedéet. Chaque jour dañuy ci rek bay waar rek, liggéeyal sëriñ bi rek.
Liggéey sëriñ bi.
Waaw, li ko liggéeyal sëriñ bi rek ba xëy. Waaw.
Comme téléphone yaa ngi ni, gis nga nii.
Waaw, gis nga moom daanaka mooy.
Noonu laa koy bàyyi en direct kay, parce que doo nekkal ci waar ah.
Kilifa gi.
Parce que kii nii dafa xaw a jafe jot. Moo tax ki ko war a jot noonu bëgguma muy yàgg, muy demee neneen. Mais Mbasu Diop, borom dibiteeri Fadia, gërëm naa la. Ousseynou lii, gërëm naa la. Ñëpp ñi nga xam ne que bëgg nañ Tektal rek, ngeen abonné Tektal TV nag. Tektal TV domaine bi moom dañ ko miine téye ba mu dëgër, amuñu ci morom. Kon Aliou Afia. Sidi moom gis nga lee mu nekk ne waar wee.
Waaw, ndeysaan, Sidi moom.
Parce que ñiy woote dañuy woote fu sori.
Sidi moom.
Moo tax au lieu que ma koy téye ci caméra bi.
Waaw, moom tam téléphone bi da kaa xaw a sonal. Moom yi chargé ci kawam moom.
Mais Aliou Afia yéen a ngeen xam mooy sikkarkat bu aay bi, macha Allah, tey sikkar lu neex li.
Ah, di jéem rek, di jéem, ñoo ngi yow.
Mais ñu ci benn 3 secondes, 30 secondes rek ñu xam ne waa jaa ngi.
Mais waa ñu Waa ñu àggali cabine bee ñëw.
Boo ko séenee mu ñëw. Ñu àggali cabine bee ñëw, ok. Jërëjëf Ousmane Diagne. Ousmane daal, kon yow yaa yor mbirum rendez-vous yeeg, rendez-vous privé yeeg, kii yeeg, dugg ak génn beeg daal ak mooy loolu. Tamit dina métti ñi soxla gis sëñ beeg ñi ko gis war ko gisaat.
Waaw Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal équipe bu Tektal TV yëpp. Waaw, di leen dalal jàmm. Comme niñ ko waxee rek sànq, di ñu ngi remercier suñu collègues yi nekk fii yëpp. Waaw, li ñu dalee AFP ak yooyu, comme ni mu leen ko waxee sànq, ñun ñooy dalal ñëpp, képp ku war a delluwaat ci sëñ bi. Ginnaaw sa premier jour bi nga ñëwee ba sëñ bi consulter la, deuxième jour bi boo ñëwee ci ñun ngay bindu pour ba ñu jox la rendez-vous ban jour nga koy gisaat ci biir traitement bi. Donc lu ci bëri nit ñi nag dañuy xaw a yàkkamti des fois, ndax seen feebar des fois ak li muy yàggee ak ñoom, métit bi ñuy daj mooy tax dañuy ñëw rek bëgg léegi léegi ñu pare ci daal. Waaw, moo tax lu ci bëri kii.
Organisé woon nga daal.
Organisation bi day metti. Waaw, parce que di nga ci wax benn nit benn affaire, mais pour mu suivre ko, c'est tout un problème. Dalee ko ci garab yi ñi yóbbu, am na si ñoo xam ne li leen di jàpp da leen di tere ba, comme ni ko sëñ bi di waxee, lu ci bëri seen kër yi sax pour ñu utiliser garab bi foofu normal, c'est tout un problème. Mais nag ñu ngi sant Yàlla aussi, di santaat sëñ bi bu baax, parce que ñun en particulier rek am nañ ci cas, am na ñu fajal dala ko ñu suñu sœur ak ñeneen ak ñeneen, suñu yaay ci teleem lañ doon liggéey ba ni ñëwaatee fii. Kon xam nañ sëñ bi bu baax, ñu ngi koy sant di ko gërëm de passage. Beneen bi ci topp mooy malade yi fii ñuy topp seen traitement à la norme ñëpp, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla. Koo ci jël, koo ci xool, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi te ñu Ñu ngi yëg ay tan daal.
Ñu ngi yëg ay avantages.
Liñ leen di doolee rek mooy nañuy gën a topp seen traitement yi, donte du yomb, am na si ñoo xam ne li leen manipuler pour ñu toog normal kii du yomb daal. Waaw.
Ak feebar ay at bëgg a faju ci seconde daal.
Waaw, loolu nag mooy problème bi, parce que da ngay gis koo xam ne day toog ak feebaram 10 ans, ñëw sëñ bi entamé processus bi, traitement yi, mu laal garab tuuti, découragé. Donc ñun, à part téléphone yi ñuy wuyu di leen bindaat retour, ñoo leen ñooy wuyu téléphone yi lu si bëri, ñun ak kaatim ak équipe bi yëpp. Waaw, di leen di fexe def nun mën pour ñuy fexe respecter seen traitement yi comme il se doit.
Ousmane, beneen mbir bu ma xaw a jaaxal mooy rendez-vous privé. Gis nañ ne boobu moo gën a seer, te léeg-léeg nit da koy jël parfois mu doon Malika, léeg-léeg nit ki mën na yàkkamte ban defal ko ko parcelle, léeg-léeg tamit nit mën na ko wax parcelle, rendez-vous privé bi jaaxal ko, te fekk xamul ne bu dee parcelle bi nit ñi bari nañ, mais bariwuñ ci moom. Moom ci premier rang yi lay bokk, da koy def vite fait, da ciy gagné ko ne au lieu que parcelle gën ko jege muy dem Malika, mu mel noonu daal. Loolu yan leeral nga ci mën a indi entre rendez-vous privé ak simple?
Waaw, lu si bëri ñun ñu ñuy woo ci téléphone yi yëpp, dañ leen di wax ne leen, dañ leen di wax carrément ne leen.
Même li nekk sa machine moo nekk ak téléphone bi ah.
Waaw, sëñ bi dañ koy jox exemplaire am, exemplaire retour, buy rappel aussi ñun ñuy rappelaat di xool ñuy absenté, mën leen cocher.
Mën leen kaleel benn jour boo xam ne ñoom ñoo koy moom spécialement. Waaw, donc pour ñëwaat ci rendez-vous privé yi, ñun ñi ñuy woo ñëpp dañ naan leen mardi, jeudi, samedi sëñ bi rond-point Case ba lay nekk. Ticket consultation tel la. Les dimanches lay nekk Malika, ticket consultation bi 5000 la. Mais il se waaw, 50 000. Mais il arrive des fois que ne nit ki yàkkamte, boo waxee mu la non, man je préfère ma fay ticket bu 50 000 ci kii bi pour mën a gaaw gis sëñ beeg yooyu. Donc de cela, bu yooyu bu amee, ñu si bëri bu ñu ñëwee urgence la ñuy nekk, dañuy dugg gis ko directement. Waaw, ñoom la ñuy mettre en premier rang comme ni ñu nekkee fële rek, noonu la ñuy kiiwaatee.
Léegi nan ngeen di dundee tamit? Da ngay seen parfois koo xam ne que day bëgg a gis sëñ bi, mais du bàyyi xel bu gisee sëñ bi yor xewal gi. Moom mën naa bàyyi, bu dee ticket bu simple bi mën na koo jënd, bu dee bu privé bi mën na ko jënd, mais bàyyiwul xel buñ ko laajee lan ko la mu war a fay. Léegi nag bu ñëwee ba agsi dagg privé ba pare, ñu laaj ko lu mu yorul, mu war ko wutiwaat. Bu ko wutiwaatee ñëw, diggante bi jël temps, day mel ne rendez-vous privé bu njëkk ba day seey, parce que dina sori. Maanaam xam wax ci lu weesu dafa xaw a metti. Loolu tamit, est-ce que yéen a ngi sensibiliser clients yi pour bu wootee ne mi ngi jël privé bi wala simple bi, mu daas fanaanal xewal pour luñ ko laaj, au moins que bu ko yoree joxe ko, bu ko yorul avance ko, moo gën ñu laaj ko pour mu naan maa ngi koy wuti?
Waaw Cheikh, mooy comme li ñu waxoon léegi nii rek, bu suñu jotee téléphone ci ñaari numéro service yëpp, dañu naan leen carrément ticket tel ngay jënd pour consultation. Boo ñëwee, sëñ bi da lay consulter njëkk. Su dee feebar la, mu xool ban feebar la, lu ko sabab, bu ko mënee faj ci la lay wax ni mu lay fajee. Bu weesoo loolu, lu jëm ci ñaan, boo duggee da nga koy wax naka mu ñaanal la, mu wax la ni mu lay ñaanalee. Seetit noonu kazalika. Léegi ci loolu, des fois dinañ leen wax ne leen loolu consultation kese la. Que ça soit Malika, que ça soit Parcelle. Malika dañ leen préciser carrément la neen benn jour la, te ci benn jour boobu noonu ticket consultation bi 5000, 50 000 la, 30 personnes lay jël. Fii nag la foule bi di gën a bëri. Nit day ñëw avance, du yor lépp, ainsi de suite. Ci biir traitement yi mu koy fay ndànk-ndànk, de teewul retour am bu jotee dañ koy woo mu dem retour, ba ni mu koy comptabiliser ak ba ni sëñ bi di saafara.
Léeg-léeg nit ki tane jaare fa nag noonu tane saa wax.
Waaw, des fois loolu am ci tamit, waaw.
Mais sant Yàlla.
Waaw, ñu ngi sant.
Kooku mooy sëñ Cheikh Diagne. Kon ana Aliou Afia, kon ñu dem topp leen bu baax a baax. Kee nga ne di gërëm ñi ngeen abonné Tektal TV. Ah, nuyu naa la mère, naka mu ba lépp kontaan na baax Diallo. Ah.
Kontaan naa, waaw.
Ka jërëjëf Diallo, kontaan, Yàlla na Yàlla kontaan, yokk ñaan baax a baax, macha Allah.
Dama lay si ma xool la.
Ah, jërëjëf, dañuy yokk ñaan, dina conseil, corriger ak critique ah.
Waaw, Yàlla na barke.
Amiin, amiin, te yéen Yàlla yàq wér gi.
Liggéeykat nga.
Amiin, amiin, kontaan na baax a baax, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Aliou, waaw, jërëjëf, jërëjëf Diallo. Sëñ Aliou.
Maam Cheikh.
Waaw, léegi ñu ngi ci fii.
Waaw, ñoo ngi ci terrasse bi comme niñ leen ko waxee sànq rek. Gis nga terrasse bi tamit ni mel ak nit ñi.
Ak mbedd ba ak yëpp am gën a.
Parce que on est ci ginnaaw, maa ngi naan sax pourquoi pas boobu ba léegi état bi toog seetaan lu mel nii. Waaw, sans jéem a taxaw pour ubbil ñu place. Mais tamit dispensaire bi tamit mu ngi fii à côté. Nga xam ne mën nga fi toog journée, cinq personnes ñoo la fi romb wala six.
Ndeysaan.
Donc pourquoi pas jox ñu dispensaire bi wala xaaj dispensaire bi, ñu fay mën di liggéey, parce que lépp ci cadre faj la. Mais nag ak sëñ Ablaye mu ngi dem ak propre moyen am, di defaral boppam bërëbam boo xamante ni moom dina fa mën a nekk ak ay malaatam, dimbali leen. Parce que sëñ Ablaye moom social bi xaaru ci kenn. Voilà, xaaru ci kenn. Kii nag mooy As.
As.
As Mbind.
Sëñ As nan?
As Mbind.
As Mbind.
Waaw.
Ah, ku yëngatu ci alxuraan moom dañ koy gën a wax sëñ sax, sëñ As.
Sëñ As.
Nu mu sant?
As Mbind de, bu ko jox njaay bi, dañ ko jox mbind bi rek. Waaw, As Njaay ngi noonu, As Njaay mbind moom nag wax dëgg Yàlla, macha Allah, mbind mi rafet na, set na te ànd nag taalibe.
Man nag taalibe.
Waaw, moom Loxo gi barkeel na.
loxo bi barkeel na. Macha Allah.
Moom loolu moom taamu nañ ko ci moom te mu ngi ci moom it.
Sëñ As, naka mu?
Waaw, sant rek suñu Seex, ñoo lay ziar, di la dalal, di la jox sa wàccuwaay, nekk itte yi ak ki nga àndal ñëpp ñoo leen di ziar.
Waa Tektal TV yëpp.
Di wax ne da ngeen di ñëwaat seen kër rek comme ni ngeen ko baaxoo defee, di def émission yu am solo yi, di wan nit ñi nga li nga xamante ne mooy seen i njariñ, muy zahiran wa baatinan. Di ñëw fii tey, ngeen ñëw kër Sëñ Abdoulaye Diop Khass mi nga xamante suñu borom moom ku kenn weddiwut ak mayam, ku ne xam ne ko ci réew mi. Nga xamante ne li mu yor moom li naan taxsis la. Taxsis nag mooy xaas gi. Xaas gi mooy loo xam ne dañ koo jagleel, loo xam ne jàng mayee ko te.
Tarbiya mayu ko, waaye suñu borom mooy xool lu ko neex mu def ko ci nit. Ndax suñu borom moo ne inal fadla bi yadillah yuti man yasaa'u. Maay xool ngëneel, xool ku ma neex ma def ko ca. Kon boog loolu mooy li fi nekk daal ci kër gi daal, xaas moo fi nekk.
Xaas moo fi nekk.
Xaas moo fi nekk, ku fi ñëw daal di nga am ci xaas gi.
Di nga am ci xaas.
Kon boog ñoo leen di dalal, di leen di dalal ci di bég daal ci kontaan gi nga xamante daal ñëw ngeen fi daal.
Macha Allah.
Yéen ak seen équipe bi ngeen di àndal yéen ñëpp. Di wax ne daal comme daara ji daal seen daara la.
Macha Allah.
Seen daara la, waaw.
Mbind moom métti na wala?
Waaw, mbind nag moom xaw naa métti moom trop trop trop. Xam nga lii moom toujours nga ci bind ay xaatim yi xaatim ak yeneen yi boo ko teg yi nga xamante ne dañ koy bind urgent. Loolu moom métti ko gis xam ne métti na trop. Waaye daal liñ ciy ñaan daal mooy képp kun bindal rek ak képp koo xam ne ñëw nga fi rek, suñu borom mu ànd ak tawfeex suñu borom nga am ci résultat daal. Loolu la ñuy ñaan. Waaw, ñoo ngi ziar bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Jaajëf, kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf sëñ As, jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV, gërëm nañ ñëpp bu baax a baax. Ousseynou Ly Allemagne, Dieynaba Jabaate, gërëm ñun ñëpp, Fatou Diop, gërëm nañ Amina Kebe Mbetteel, Siri Mbetteel di suñ xarit, di Mbasu Mbassa Diop, Mbasu Diop dibiteeri ba moom ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci Fadia di defar yu baax. Di jaajëfal tamit Awa Delis, Maysa Uba, képp kuy jaay lu baax rek ak yooyu. Sëñ Aliou, kon léegi nu ni def?
Ah.
Mbir yi dañ koy daal, kon fii la ñuy tàggatoo gars yi wala?
Ña des ci mbedd ma.
Ñu dem mbedd ba kon.
Waaw.
Mbedd ba.
Ñu dem xooli mbedd ma.
Aliou Afia, kon gis nañ kër gi fii. Mbedd bi ni mu mel ak liggéey bi. Coono yi nga xam ne que moo am fii kër sëñ Abdoulaye Diop Khass. Di nit ñi ñuy bàyyi xel ne 77 815 55 98, 77 101 21 57, 77 262 52 95, ngeen insisté ci te xam ne fii mardi, jeudi, Samedi mooy parcelle, yeneen yi Malika la.
samedi. Malika.
Waaw.
Waaw, maam Cheikh.
Lii moo fi présenté nga nu kër gi.
Waaw, kër gaa ngi noonu. Malade yaa ngi noonu. Sëñ baa ngi noonu. Waaye Tektal a ngi noonu. Tektal na lépp. Donc di gën a santaat, di ñaanalaat sëñ Abdoulaye Diop, sunu borom may ko wér ak kattan, kattanal ko ba yéeneem àgg ci malade yi. Waaye kër gi daal defe naa ne.
Dégg nga li mu wax sax moom, ne au lieu que mu ñaanal nit ki wér, day bañ ñaan kenn bañ a feebar.
Waaw, walaay, bu sañoon kenn du feebar ba ñëw ci moom di faju. Bu sañoon ñëppay am wér. Loolu moom waxam la, te lu mu yàgg wax la. Te lu yàgg ci nit rek yéene la. Te yàgg naa wax baat boobu. Kon nag kër gaa ngi noonu, di am mbégte it ci Tektal. Di ñaan taxawaay bi, wax dëgg yàlla Tektal moom kuréel mu tegtal la. Waaw, kuréel mu tegtal la. Boo accès it xamoo mu tegtal la.
Mu tegtal.
Waaw, mu ngoog.
Te ñëw nga tegtal.
Waaw, ñëw naa tegtal. Kon nag waaw, Cheikh, yow it ñu ngi lay ñaanal baax, sunu borom yàggal taxawaay gi, may la wér, gudd fan, dolli xameel gi, xam-xam gi. Waaw, barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Jaa ngeen jëf, barki sëñ Fallou. Amin, Amin, amin.
amin. Gën a wéral baat bi ci njàng mu neex mi. La yëkkati ba ca kaw li kanam bu baax a baax.
Amin, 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 amin.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, kooku moo doon Aliou Afia, ñu di leen présenté kii di sëñ Abdoulaye Diop Khass, këram, lenn ci li muy liggéey, parce que ba léegi am na foo xam ne que nit yi dañ nekk ci liggéey ak tamit yoo xam ne que sutura la, mais war nañ leen mbedd bi ci kaw, ci suuf, ci biir Xaas daal, pour kon ku nekk Europe mënoo ko jot comprendre, ku ñëw mënoo ko jot. Am na ñu nekk Sénégal am problème mu gis ko, yëpp day metti parce que ku ñëpp soxla mbir yi day jafe, mais ñu comprendre kon noonu bu baax a baax. Ñun nag Tektal TV lin man mooy dox ci suñ kéemtalaay kàttan, orienté leen ba ku ne teg ko ci yoon rek. Ñaan yàlla ku fi ñëw nga am fi lu kawe njortu, ku ci dem faneen nit yàlla nga am lu kawe njortu, lépp doon lu rafet, parce que koo xam ne que day faj, bu doon sa xaalis ko tax a jóg, day ñaan nga wéradi mu mën laa faj, mais ku ñaan na yàlla ñi faj wéradi ñëpp wér, kenn bañ a feebar, kon kooku yéeneem lu rafet la, ñaan rafet njortu. Équipe technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance, Baye Massamba Diop bu nekk ci Petit Sow, Gaw Sow nekk ci Xarmat, nekk ci Soxna May Diop réalisation bi. Nuyu nañ ñëpp, Amina Kébé Mbetteel di suñu dëkkandoo bu baax a baax di ca Tektal, di jaajëfal tamit Ousseynou Li Allemagne, Dieynaba Jabaate Allemagne, Mami d'enfant France, ñëpp gërëm nañ leen bu baax a baax. Tektal, émission Tektal ci biir Tektal TV, tey mu doonoon présentation sëñ Abdoulaye Diop Khass. Jaajëf, xewal dikk loraange dak, merci waay.